دار الهنا دار الهنا وكذا الغنى وكذا المنى، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي طيبة طابت لطيب أصولها، ومدينة رب السماء سماها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. السلام عليكم mbokki jullit yi. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci mbaaxu Yàlla ci seen tabarakallahu télévision Al Misbah. Tabarakallahu, ñu bëgg ñëpp nag abonné ci chaîne YouTube bi, ndax waxtaan yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko ci jàllale. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen defal waxtaan nag ci téere Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bi ñuy wax Zajrul Qulub. Tabarakallahu, ñu jot a def nag quelques waxtaan. Tey ñu bëgg a teggi suñu baaraam ca fa ñu ko tegoon, ndax ñu ngi tegoon suñu baaraam ci ala innaha daarul gururi faman safa lahu al-ayshu minha falkuduuru aqibu. Sëriñ bi ne àdduna boo ko bëggee xam mooy këru wor gi. Nee na képp koo xam ne dundu sell na ci àdduna ci yow, ba loo yootu jot ko, loo jéem mën ko, teraanga wër la ci bor bépp, tabaarakallaahu, ngay tibbe nu la neexe, di faje say aajo nu la neexe. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy nee na noonu nga jekkoo àdduna, bul foog ne noonu ngay mujjee àdduna. Nee na ndox mu sell la mooy naan, waaye yàgg-yàgg ca nëxit ba rek ngay mujj. Nëxit ba nag mooy pont ya ca suuf ak tilim baak ya ca topp yépp moo nga ca suuf di la xaar. Ba tax na kon àddunaa ngi noonu, ku mu jox loxo itam dana la wan gannaaw bis. Soo ko teelee xam nag, da ngay daldi rek teel a noppalu ci àdduna, seet lu waral Yàlla bind àdduna, seet lu waral Yàlla bind la yow, ak lan moo di sa responsabilité ci biir àdduna. Yàlla teel nañu wax ne binduma doomu aadama ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon nga xam ne jaamu Yàlla moo la fi indi. Bi ci des itam nga xam ne àdduna yaay dem bàyyi ko fi, waaye moom du dem bàyyi la. Kon nga teel koo bàyyi dafay ëpp doole. Dégg nga, nga nekk ak moom ba jikki tabarakallaahu ñu faf jël la nga bàyyi fi àdduna mu mujj ci yeneeni loxo. Am na ñoo xam ne sax dañuy dund gis lanu yoroon ci àdduna mujj ci yeneeni loxo. Bari na commissaire bu ñëw ci police boo xam ne moo ko yilifoon. Tabaarakallaahu, bari na député bu yeewoo ci dëkk boo xam ne moo fa doon député. Bari na ministre bu ñëw ci ministère di fa wut soxla te moo fa nekkoon ministre. Kon àddunaa ngi noonu, nee na lu mu sell sell, nee na nëxit rek lay mujje. Moom la góor gi wax ca bayitam boobu, mu ne alaa boo yëgul ma yëgal la ne innaha àdduna daarul xuruuri mooy kërug wor ga. Fa man képp koo xam ne safa sell na lahu di ko ñeel ci àdduna al ayshu ak dund, mu ne fël ku duuru nëxit aqibu mooy mujj, mooy nekk mujj ga.
Mu ne ala innama dunya sarabun biqiatin fa yaxsibuhu dhaami sharaaba yajuubu. Dégg nga ci njàngaleem sëriñ bi muy melal ba tey àdduna. Mu ne àdduna dafa mel ni njunux, njunux lu loo xam ne dafa nekk ci barab. Nee na yow mi mar boo ko gisee da ngay foog ne ndox la. Su ko defee ngay jégg ay jéego jëm ci moom ngir wut fa ndox, waaye boo demee da ngay gis njunux ba toxu, nga gisaat ko ca tabarakallahu beneen barab. Loolu su fekkee ne doxkatu digg njolloor nga, surtout ñi nga xamante ni dañuy faral di dem tool tey jéggi tali, léeg-léeg bu digg njolloor jotee boo xoolee tali bi boo ci dee dox da ngay gis lu mel ni ndoxataa ci sa kanam, ci kanamu tali bi. Soo demee ba foofa nga yaakaaroon ne fa la ndox ma taa, da ngay gis mu toxuwaat dem ci beneen barab. Àddunaa ngi noonu. Su fekkee da nga maroon nag doon wut ndox, loola nga jorte ndox saa boo ñëwee dafay toxuwaat ne la yegseegoo. Su ko defee ngay jéego jëm ci moom, say dund di wàññeeku. Jéego yi mooy fan yi nga amoon ci àdduna mu ngi wàññeeku. Nga foog ne da nga ko jot faf, bu fan yi jeexee nga génn àdduna te doo yegg ca ndox ma. Moo tax ñu ne ku dee rek deewaale na ay projet, deewaale na ay mébét. Kon amul kenn ku aajoom faju ci àdduna, kenn amul kenn ku aajoom faju. Ku dee rek bàyyi nga fi projet, bàyyi nga fi mébét. Moom la sëriñ bi di wax ne ala boo yëgul ma yëgal la ne innama dunya, xamal ne àdduna saraabun njunux la bi qiiatin ci barab. Nee na fa yaxsibuhu di ko jorte addaami aji marji, mu koy jorte asharaaba ndox mu muy naan. Fu ko defee nag yeju mu muy jéggi ilayhi jëm ca ndox ma masafatin, nee na ay distance yu sori muy dox rek jëm ca ndox ma. Bu ñëwee du ko fa fekk, mu continué waat seen ko ca beneen barab, du ko fa fekkaat mu demaat. Tabaarakallaahu, sëriñ bi ne dégg nga wa lam yejit du fekk iyaahu ca barab ba mu ko séenoon, du fa fekk dara. Walam yejit du fekk, dégg nga barab ba mu, dégg nga iyaahu ca barab ba mu ko, dégg nga iyaahu ndox ma ca barab ba mu ko doon séen, du ko fa fekk. Su ko defee nag du fa fekk bi shay'in ci dara. Wa innal xayna, te wér na ni ki dee gi Yàlla rëdd ci moom, wutal ko bis, wutal ko at, wutal ko waxtu, wutal ko heure, wutal koy seconde, wutal koy tiercé. Dee googu nga xam ne Yàlla daf ko nat noté ne benn nokki du ci tegu. Àdduna nit bi ko Yàlla bindee dafa mesurer, maanaam compter ay nokkeem. Li nga war a nokki ci kaw suuf yépp Yàlla daf ko bind. Sa xol ñaata fëgg lay fëgg ci kaw àdduna? Bu dee ne milliards yi fëgg la, milliards yi boo xasee mat jeex na, doo ca teg beneen. Su dee milliards yi nokki la, nokki yooyu mooy noyyi yi ngay noyyi, malaaka yi dañ ko compter xam ko. Du yées du ëpp, na ko Yàlla fa ko Yàlla yemale rek fa lay yem. Moo tax mu ne kon wa innal xayna, wér na ni ki dee gi nga xam ne Yàlla da koo date, musibun aji jot la min wu ci waa ji te du yegg ca ndox ma. Kon nag yow mi nga xam ne yaa ngi ci àdduna, lu ne nga ne bëgg nga koo am, lu ne nga koy mébét, mu jaral la nga dog sag mbokk, léeg-léeg mu jaral la nga rey, léeg-léeg mu jaral la nga gas suul di liggéey sa nawle. Yow moomu na la leer ne àdduna mi ngay wut doo ko am mukk. Loolu la sëriñ bi jàngale. Moo tax nga ne yejubu dafay jéggi ilayhi jëm ca ndox ma masaafatin ay distance, waaye nag walam yejid du fekk, dégg nga, yaahu fa moom bi shay'in ci dara. Wa innal xayna, te wér na ni ki dee musibun aji jot la, aji dab la, nee na minhu ca waaja. Xam nga dee ni ko alquran jàngale, daf ne dee day mu ngi, dégg nga, daf leen di dàq. Waa ji ne kon comme dee, dégg nga, déedéet, dee mu ngi ci seen kanam. Waaw, innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Dee mi nga xamante ni maanaam da ngeen ko ragal mu ngi ci seen kanam. Waa ji ne kon nag damay dox ndànk ngir bañ a yegg ci dee, comme moom mu ngi ci sama kanam di ma xaar. Yàlla ne xaysuma takunu yudrikukumul mawt, fu ngeen mën a ne dee dana daw ba dab leen. Kon yow miy dox ndànk, boo gaawut a yegg ca dee itam, dee dafay soppalikuwaat ay xel di la dàq si te dana la dab.
Kon koo xam ne mu ngi la xaar ci sa kanam, soo yéexee ñëw mu daw dàq si la, kooku mën na koo rëcc. Dégg nga, moo tax sëriñ bi ne la asxara min haaruuta maaruuta qaala da shafiun li kulli lmuznibina xabibu. Loolu sëriñ bi mu ngi fiy nettali xadis bu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee, nee na moo gën a mën a njibar, nee na haaruuta ak maaruuta. Haaruuta ak maaruuta nag nettali ko tabaarakallaahu dafay jël lu bari, te wax dëgg Yàlla mën nañ ko junju. Haaruuta ak maaruuta ñaari mbindeefu Yàlla lanu yu Yàlla wàccee woon ci kaw suuf. Am ñu ne malaaka la, am ñu ne déedéet du ñu ay malaaka. Waaye daal bokk na ci seen mission ci kaw suuf mooy ñoo fi jàngale njibar. Njibar nag bu ñu la ko dee jàngal, dañ lay wax ne la dafay tàqale diggante jëkkër ak jabar, day tàqale wayjur ak doom, day yàq wante du defar. Soo ko jàngee tabaarakallaahu nitu safara ngay nekk. Moo tax jibarkat yëpp ay nitu safara lañu. Mubiqaat yi nga xamante ni juróom-ñaar la, muy bakkaar yi gën a rëy, juróom-ñaari bakkaar la. Ba ci njëkk mooy bokkaaleeg Yàlla, ba ca topp moom mooy rey bakkan, ba ca topp ñetteel leen moo di njibar. Gannaaw njibar li ñuy tuddee maanaam riba ca la bokk, ak itam daw ci xare bu fekkee jihaad am na, ak teg ci deru jigéen, dégg nga, kàddu gu ñaaw. Nga jàkkaarloog jigéen xamaloo ko dara, nga ne ko njaalokat bi. Loolu tiyaabay ku jaamu woon Yàlla 100 at lay màbb. Maanaam ki nga xam ne 100 at mësul mooy Yàlla, su xëyee jàkkaarloog jigéen ju mu xamalul dara ne ko moykat nga, njaalokat nga, te xamalu ko dara, même bu ko ko xamalee sax, su ko waxee la mu jaamoon Yàlla ci 100 at yëpp, Yàlla da koy versé ci compte ndaw soosu nga xamante ni moom la xas. Moo tax yonent bi dañu mooy tëndikaloo juróom-ñaari xeeti bàkkaar yooyu nga xam ne dafay daal di màbb sa lépp loo doon def sa digganteeg sa borom. Dégg nga, kon liñ ci soxla rek mooy la asxara min haaruuta. La asxara moo gën a mën a njibar moom àdduna, min haaruuta ci mbindeefu Yàlla moomu ñu tuddee woon haaruuta, wa maaruuta ak maaruuta, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi jàngale njibar. Nee na lii ma la wax nag, xaala wax na za kàddu gii ma la wax ne moo gën a mën a jibar moom àdduna haaruuta ak maaruuta. Ku ko wax? Shafiul, dégg nga, shafiun aji rammu ji. Aji rammu ji kan la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan lay ramm? Mu ne li kullil muznibina, ñeel bépp way bàkkaar lu ña. Kooku kan la? Mu ne xabibu, soppe Yàlla ba. Yonent bi moo wax loolu. Mu ne kon àdduna njibarkat la. Njibar gi mooy lan? Dafay lay xoymet ci yu bari, da lay xoymet ci oto bu rafet, di la xoymet ci jigéen, di la dégg nga, di la xoymet ci ay ndombal tànk. Su ko defee nag loola nekk ci sa xol, dootoo talati julli, dootoo talati woor, dootoo talati joxe azaka, dootoo talati toog zikar, dootoo talati jéggulu Yàlla, doo tal dox say mbokk. Surtout nag bu fekkee ne àdduna wan na la kanam ba nga xamante ni tey li nga soxla yépp yaa ngi koy am, ba ñu tuddee la tey borom alal ji, nga commencé xeeb say mbokk, foog na yaa leen gën, xeeb say dëkkandoo, foog na yaa leen gën, foog ne koo xulool mën nga ko tëj, foog ne tabaarakallaahu sa alal may na la possibilité bu ne. Loolu képp koo xamante ni àdduna jëflante na ak yow ci wàllu googu, àddunaa ngi lay jibar. Te ku ne xam na ne jibar boo ko defee jigéen ju la nobul dafay mujj topp si la. Ah, ki nob jigéen mu bañ, mu dem jibar ko, lu jigéen ja di def topp si ko. Àdduna itam su la woowee ci boppam nga bañ, daf lay jibar. Bu la jibaree foog nga topp ko. Mu ne Alaaji Malik nag ne kon boo bëggee moytu njibaru àdduna, mu ne fokk nga jël alquran mu di sa gàllaaj, fokk nga jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di sa sëriñ. Su ko defee nga mën a mucc ci buxaaba bu rëy boobu ñuy wax àdduna, ndax moo gën a mën a jibar Haaruta ak Maaruta. Moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu di ñu jàngar ci melokaanu àdduna, di la wax ni àdduna mel ak ni mu bone. Mu wax ne li as la asxara min haaruta maaruta qaala da shafiun lil muznibina habibu. Mu ne kon ala Boo yëgul ma yëgal la ne moom àdduna, dégg nga, xubbuha bëgg ko. Alaaji Malik nee na rësul xataaya, nee na mooy boppu ñaawteef yeeg njuumte yi. Nee na képp koo xam ne daf ne ah man de dama bëgg àdduna, nee na jàppal ne kooku lu ne mën na ko def. Nit bu xasee bëgg àdduna mën naa rey nit pour am àdduna, mën na jaay ngorom pour am àdduna, mën na dogug mbokkam pour am àdduna. Franc-maçonnerie yi ngeen fi gis, mais ñi ci dugg ñëpp bëgg àdduna tax ñu dugg ci, jaay seen diine, jaay seen ngor. Lu tax? Ngir am ndombay tànk yoo xamante ni dana leen may teraangay àdduna. Kon àdduna mel noonu. Àdduna agresseur bi nga gis mu taxaw ci mbedd mi yor paaka, dégg nga, kar nit ki jam ko, visité ko, fekk ci moom ab 100 wala 40 wala mu fekk ci moom sax 10,000. Àddunaa ko def loolu ndax am na aajo bu mu bëgg a faju, bu mu bëgg a faj, te xaalis a koy faj. Te xaalis boobu moom fas yéenewul pour dem liggéeyi ko, mais li mu fas yéene mooy tuur bakkan wala moo tuur deret pour mën koo nangu ci as gor. Kon nag ku bëgg àdduna capable nga pour def lépp. Moo tax ab sëriñ bu bëggee àdduna capable na pour def lépp, dégg nga. Te gis ngeen ne bëgg àdduna léegi dugg na ci kër sëriñ si complètement. Sëriñ da daan dëddu àdduna, du ko soxla, bu jotee àdduna jox ko nit ñi te moom dese Yàlla. Waaw, tabaarakallaahu, dafa am benn waay bu nga xam ne ndeysaan dafa am nitu Yàlla te moo di imam Sha'rani, daf ko doon jàngal ne ko ñaari nit a nekk ci kaw àdduna, mooy nit ki nga xam ne day dund ci àdduna te àllaaxira lay dund, ak nit ki nga xamante ni day dund ci àllaaxira kese. Dégg nga, maanaam nit ki nga xam ne day dund ci àdduna waaye dund àllaaxira la yor, ak nit ki nga xamante ni moom ci àdduna rek lay dund, soxlawul àllaaxira. Imam Sha'rani ne ko pour nga mën a xam loolu, mu ne ko saa boo toogee ci sa kër, nit fekk si la jox la xaalis, nga nangu xaalis ba def ci sa poche, ak yow nga jóg dem fekki nit kooka la jox xaalis, yow nga yëkkati ci sa poche jox kooka, nga comparé ñaari jëf yooyu, ban moo la ci dàqal? Maanaam man tey Haj Mansour Mbaye dafa jóge këram ñëw fekk si ma fii ci sama kër, yëkkati 200 000 jox ma. Xam nga 200 000 neex na, faj na aajo. Wala man maa war a dem ba këram yëkkati 200 000 jox ko. Su fekkente ne man li ma gën a neex mooy Mansour jóge këram ñëw fekk ma sama kër yëkkati 200 000 jox ma, su fekkee looloo ma gën a neex, kon ba tey man nitu àdduna laa, doonaguma nitu àllaaxira. Su fekkente ne nag man ma jóge sama kër jël ci sama ñaqu bopp 200 000 jox ko Mansour Mbaye te jëmmi Yàlla tax may wut ci moom Yàlla, looloo ma gën a neex te moom laa gën a bëgg. Kon bu boobaa man maa ngi dund ci àdduna, mais nitu àllaaxira la, ndax maa ngi préparé sama àllaaxira. Kon foofu la nit di natte boppam, ndax bëgg na àdduna wala bañ na àdduna. Su fekkee bëgg nga àdduna, toujours da ngay bëgg di jël ci nit ñi. Su fekkente ne bëgg nga àllaaxira, toujours da ngay bëgg di jël di jox nit ñi. Tabaarakallaahu. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala di ko jàngale ci wa leyli ida yaxshe wa naheeri ida tajalle wa ma xalaqa aldakara wal untha inna sa'yakum la shatta fa amma man a'ta wa taqi wa saddaqa bil xusne fa sanuyassiruhu lil yusre. Tabaarakallaahu. Kon ñu tegandi foofu suñu baaraam, tabaarakallaahu, ci ala xubbuha rasul xataaya jamiiha wa yulqi duna dahra al wara labibu. Ñu tegandi foofu suñu baaraam ba beneen leçon bi di ñëw. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw.
دار الهنا، دار الهنا وكذا الغنى وكذا المنى، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها.
دار الحبيب